Li ci des nag mooy tënk tuuti rek ci ndigal lu rëy li nga xam ne sëriñ bi woote na ko, àdduna sépp dégg ko, muy bisaara bu rëy jëm ci liggéeyu jumaa ji. Te ni mu ko waxee woon ci kàddoom, ñëpp dégg nañ ko, muy lu xóot loo xam ne li sëriñ bi wax sudurul axraari xuburul asraar, fa lañ ca mën a yem. Waaye liñ ciy wax rek mooy ba mu ko yëkkatee, xol yëpp maase ci nangu ko, xol yëpp maase ci yàkkamti woon ko, waaye xol yëpp maase woon ci xiif ko, tàmbali cee wane yitte ju kawe. Waaye sëriñ bi wax ne ndax 1926 ci la ko Sëriñ Tuubaa woote woon, kon 100 at la. Sëriñ bi tàmbaliwaat liggéey bi ci weeru rakki gàmmu nag, ci la ma sëriñ bi woowoon, woo juróom benn jëwriñ yoo xam ne ñëpp ku ci ne mën na sëkk jëwriñ ci xam-xamam ak léppam, mu boole ma ak ñoom ne nañ ko taxawu liggéey bi, te fuñ ci toll rek ñu ñëw ba ci moom, luñ ci xalaat ñu ñëw ba ci moom, lu mu ci wéyal ñu wéyal ko, lu mu ne nañ ko dindi ñu dindi ko. Booba rek lañ tàmbali nag di dox jëm ci liggéey bi. Sëriñ bi nag la mu waxoon foofa rek la ñuy tàmbaliwaat. Daa waxoon ne li ko war a defar lépp, bu fekkonte ne 1 milliard képp fi nekk te ne 100 milliard koy defar it, nañ ko tàmbalee rek fuñ toll rek, fu lu ak ñu def ko ci ne ci liggéey bi, ndax duñu wàcc mukk, ndax xam na ne mooy ndigalu Sëriñ Tuubaa li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa mujj digle. Kon lu ci waay def rek, sa bopp nga koy defal. Fa saasa rek nag lañ tàmbali xalaat kuréel googu di dox jëm ca. Lañ njëkk def nag mooy wut ñetti cabinet yoo xam ne ñoo doon xalaat liggéey bi ngir mu mën a wér ni ko sëñ bi bëggee woon. Ndax baat bi mu waxoon mooy nañ fexe ba sécuriser jumaa ji ba mel na mu war a mel. Loolu nag faaw dafa laaj saytu, laaj xool ko ba xam li fi nekk lu mu doon ak nuñ ko war a defaraate. Bureau ba ci njëkk, bureau d'étude bu ñuy wax Seomat, moo njëkk a def liggéey bu njëkk bi. Liggéey bi mu njëkk a def nag mooy xool yaxu tabax bi, xool fondation yi, xool soroor yi ba jumaa jëpp jeex. Am na ci loo xam ne ay machine radar ñoo ko doon xool ba génne fondation yi nga xam ne dem na ba 26 mètres ci micropieux yu ne ci suuf tabax bi. Alhamdulilahi rabbil alamin nag, na sëriñ bi waxoon rek, banaa liyal baaxi binaa an baaxiya bi xayri hadmin lil jinaani raaxiya, feeñ na ca. Ndax bañ saytoo lépp ñoom ba xool ko, alhamdulilah, ba xam gis nañu jëmmi tabax bi ak sooroor yi dara sikku ci, mais nam meloon rek ne la mel. Loolu de xar baaxi sëriñ bi. Lañ ci gis rek ci luñ war a defaraat mooy li jëm ci dal bi. Biñ ko waxee ba noppi nag, ba xool ko, ba wax niñ ko war a defaraatee, beneen bureau d'étude bi nga xam ne moo ci war a toppaat, mu tudd Seven, booba moo ñëwaat di xool li nga xam ne Seomat wax na ko, xool ba xam ndax tabax bi fi mu diju attan na lim yoroon déet. Moom itam mu xool la mu war a xool lépp ci diiru lu yàgg, ay weer, ba saytu ko ba noppi. Moom itam lam ca gisaat rek weesuut mooy la koy waxoon. Fekk ci biir loolu lépp nag am na bureau contrôle bu ñuy wax Escat international, mooy bureau contrôle bi nga xam ne mooy saytu ku ci ne la mu wax, xool ba xam ndax dëppoo naag loolu am déet. Looloo waral weer yépp ci loolu lañ nekkoon. Ba loolu àggee nag, ci la liggéey architecture bi door mën a tàmbali. Architecte yi it njëkk nañoo ñëw ci sëñ bi, jiitu na Tabaski, gaaral ko seen xalaat yi nga xam ne moom lañ xalaatoon ci liñ ci war defaraat. Bañ dikkee itam, sëñ bi xoolal na boppam lépp. Kàddu yam wax it mooy li jiitu daal ci li ñu war a njëkk def mooy sécuriser ko ba noppi. Bu loolu demee ba jeex nag, yeesal biir gi ak bitti gi door caa topp. Ak li nga xam ne dañ ko ci dolli ci diggante ñaari soroor yi nga xam ne Moom la fi Sëriñ Sidi Moxtaar defoon, yokkoo ci diggante ñaari sorol yi, nga xam ne lu jege 3000 nit danañ ci mën a julliwaat, ak yeneen yu bari yoo xam ne xam naa ci kanam bu demee ba lépp àgg, danañ ko ñu seq liggéey bi, danañ leeral lépp détail par détail ba lépp ñu xam ko. Yàlla def na nag démb lañu indil sëñ bi li nga xam ne mooy nit jumaa ji war a mel bu noppee lépp ma nga ca. Kon li leen dese fi mu toll nii mooy marxala bi ci topp, mooy saytu plan yi, génne détails yi. Loolu dana jëlub diir, faaw mu jël weer ak genn wàll ci la architecte yi wax, ndax day arcade yi day am ak ni ñuy liggéey xubba yeeg lu ci ne, faaw ñu xool ko. Bu loolu jeexee ba noppi nag, bureau bi nga xam ne li ñuy wax plan béton armé, moom itam day jëlub diir. Bu noppee ci loolu nag, ñu def li ñuy wax cahier de charges, wax liñ bëgg ne lii lañ bëgg, te fekk ne architecte bi ak ñee noppi, ñu door def appel d'offre. Appel d'offre bi ñu ko defee, entreprise boo koy gagné door ko gagné, ba war def installation de chantier. Bi ñu ko xoolee lépp nag, ñoom bi ñu waxtaanee ci seen biir, ndax booba sëñ bi da ko yàkkamti nañ ñu tàmbali liggéey, bu soñoon nee na sax ñu tàmbali ko suba, waaye faaw mu tege ci yoon. Ñoom ba ñu waxtaanee ci seen biir nag, ñu xool ne fii 5 weer ci la lépp mën a noppi bañ tàmbali liggéey bi. Kon loolu na ko bokk taalibe yëpp xam. Kon ñu xam ne fii 5 weer daal ci la liggéey bi di tàmbali bu wóor, ba nga xam ne du nekk di xaaraat dara, ndax ni mu mel danañ ko génne ñëpp gis ko. Waaye nag liggéey bu ci ne dafa amu yoon, ndax ku ne xam ne liggéey jumaa ji ba ko Cheikh Mouhamadou Moustapha di tàmbali itam diire woon na lu yàgg ci lu mel ni ay études de sol, moo tax jumaa ji wéer nii. Sëñ bi nag def ci biir defaraat gi, dajalewaat na plan jumaa ji yëpp, yañ ci amutoon sax, cabine yooyu muy wax defaraat nañ ko ba nga xam ne jumaa ji yëpp benn plan léegi. Loolu lépp mooy ci liggéey bi nga xam def nañ ko. Kon nag ñi ngi ñaan, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi yàgg fi te ànd ak wér, ba li mu yéene murid yi, yéene ko lislaam ji yëpp, ndax moom fii mu nekk, nekkal fi Sëriñ Tuubaa, ñëpp la jaboote, mboolem ko di jullit rek jaboote na te ñëpp xam nañ ko. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi ba liggéey bi nii mu ko sombe mu sotti, ba jébbal ko ko ba teg ko ci loxoom ba mu sombaat yeneen ci barke Sëriñ Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.